Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant suñu borom bi tabaaraka wa taala mi ñu mayaat ñu fekk waat jotaay bii, di jullee ko sëlmal ci Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, di ñaan Yàlla bu Yàlla di dañ di dottik leeram ak ngërëmam ci ruu Seexul Xadim radiyallahu anhu, di ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaxa alxalifatul aam li tariqatil muridiya, xafisahullah wa raa, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, àggale ay naalam ci diine ci gën gaa rafetu anam. Di ñaanal suñu wasila Seex Ahmadu Mbàkke Maawul Xayaat, xafisahullah wa raa, ñaan Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, mottale ay naalam ci diine te ñu ànd kook moom ci gën gaa rafetu anam. Ni ñu ko baaxoo di ko defee rek ba weeru koor yi commencé ak léegi, ci tomb yi nga waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal fii ci daara yi Seex Ahmadu Mbàkke Maawul Xayaat, fii ci kër Mbay Fall Jannatul Firdaws, ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko fi am ngir fàttalante su suñu diine ak ngir fàttalante ci suñu taalibe, ndax kat diine lépp ak fàttalante la. Alquran jàngal nañu ne dee leen fàttalante, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na dee leen nasihante seen biir, di laabirante seen biir. Kon jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko baaxoo amal fii di ci waxtaane li nga xam ne danañu fàttali suñu diine, fàttali nañu suñu taalibe, moom lañu amalaat fii ci kër Mbay Fall ci daara ji. Tey jii nag ñi ciy dalal suñu mbokkum taalibe, di boroom xam-xam, di jàngalekat, Sëriñ Mor Ndiaye, mu ñuy fàttali benn tomb ci tomb yi nga xam ne tànnoon nañ ko ngir di ko waxtaanee fii ci daara ji, muy tomb bu am solo, muy al aadaab, ñu koy wax ay teggin, teggin yi nga xam ne taalibe bi war na koo am bu àndeek sëriñ bu mat ab sëriñ, teggin yi nga xam ne moom la war a làmboo ci yoon woowu, moom la ñuy fàttali. Kon nag ñi koy bàyyiloo xel mbokk taalibe yépp, ñi teewloo ko bu baax, ndax kat ku ko teewlu da nga ci jëree ay njëriñ yu baree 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 bare bare, ndax dana la fàttaliwaat teggin yi nga war a am sa digganteeg sëriñ bi. Kon sëñ Mor, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبسم الله نبدأ. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, ñaan mu dolli xéewal ak mucc ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabam ak mboolem koo xam ni yaa ngi topp li mu andi, di ñaanal ki nga xam ne mooy sunu sang, di sunu bunt ci ñoom, muy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Yàlla subhaanahu wa taala dooli ko fi yàggal, dooli ko kattan, ba li mu naala lislaam, Yàlla subhaanahu wa taala ko su la kawee ñotom te nu ànd ko mu ànd bi gën a rafet. Di ñaanal mbooleem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, di jiital Sëriñ Muntaxal Bachir, Yàlla yàggal leen fi, dool leen kattan, waaye tëbb leen tawfeex ak taysiir, ba tey lépp lu ñu naal, Yàlla subhaanahu wa taala dafa lu kawe seen njort. Ñuy ndokkeel mbokk mbooleem jullit ci weer wi ñu nekk te nga xam ne daanaka mi ngi dem te xaaj na, mu nekk weeru yërmande, weeru njéggal ak weeru goreel sawar. Yàlla na ko subhaanahu wa taala bokk de boole defal. Nu am mbégte teewaat fii ci jotaay yi nga xam ne jotaay yërmande la, ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa ne ci kàddu Yonent sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ni ab mbooloo mbaa mbooloo mu daje di fàttalante ci Yàlla subhaanahu wa taala, di soññante, malaaka yërmande moo leeni muur, di leen ñaanal yërmande ba keroog nuy dellu. Kon nag nu am yaqiin ne sunu jotaay bii ci jotaay yooyu la, ndax ndigal moo ko lal, ndax innama diin an nasiha, diine mënees na koo tënk ci laaye biir gis lu baax, ndax Sëriñ Tuubaa dafa ne yenu laaye biir sa mbokkum jullit moo gën yenu fetal di xeex ak yéefar.
Nga xam ni kon laay biir lu am solo, gis lu rafet loo xam ne gis lu jekk loo mën laay biir sa mbokkum jullit nga mën koo laay biire, amaana mu fàttali, ndax Yàlla dafa ne fa zakkir in nafaati dhikra, na nga fàttali ndax fàttali dafay jëriñ. Sayadhakkaru man yaxsha, am na koo xam ne moom ku ragal Yàlla la, moom dana fàttaliku. Inna zikraa tanfa'ul mu'miniina, na ngay fàttali ndax fàttali dafa jëriñ ñi nga xam ne mooy way gëm yi. Ndax doomu aadama ni ko Yàlla bindee ak li mooñe ci moom ci bànneex bakkan ak yooyu yëpp nga xam ne dafay xëccu jëm ci lu Yàlla tere, su boobaa Yàlla subhaanahu wa taala day bëgg waxtu wu nekk muy dellu ci moom. Te Yàlla mi nu bind andi nu fi te moo nu fi jëlee, moom rek la ñu war a bàyyi xel waxtu wu nekk, jamono ju nekk ak saa su ne. Loolooy tax nag waxtu wu ci nekk ñi nga xam ne dañoo bokk mbir, bokk yitte jëm ci moom, fu ñuy dajale ñuy fàttalante te Yàlla rek tax. Fàttalante ci ki ñu fay yóbbu, li ñu war a ànd ak moom, fàttalante suñu diggante nun ni ànd ak moom, waaye tamit fàttalante yi nga xam ne mooy ndigal yi ak tere yi nga xam ne moom la ñu àndi. Su boobaa loolu nag da ciy am solo bu baax a baax. Xam nga Yàlla subhaanahu wa taala ba mu bindee ñëpp wàcce si leen ci kaw suuf feeñut. Ba mu demee mu feeñ dafa génne, dafa yónni kenn si nun tuddee ko ab yonent. Mu ne yónni naa ci yéen ab yonent, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, xeet bu nekk yónni ci ak ndaw goo xam ne lim leen wax mooy an i'budullaha wajtanibu taaxuuta, jaamu leen Yàlla te watandiku lépp lu dul Yàlla. Am na si ñoom nag man hadallah wa man xaqat alayhi dalaala, am na si ñoo xam ne Yàlla gindi na leen, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Am na si ñoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala kàddoom maanaam ak réeram réer na leen boog wala boog gindiwu leen ci leeram. Kon ndaw loolu ni Yàlla topp na nga xam ne bu muy ñëw wax ñu suñu Boroom tabaaraka wa taala, nga xam ne day taxaw taxawaayu xalifatullahi fil ard, mooy ki nga xam ne moo wuutu Yàlla ci kaw suuf, moom la Yàlla di waxal, moom la Yàlla di déey lépp loo xam ne ndigal la wala lépp loo xam ne tere la, Yàlla da ko jaarale ci moom mu jottali ko ñi nga xam ne moom mooy ñi ko gëm. Su boobaa nag Yàlla subhaanahu wa taala nag digal na leen topp leen ko, ne képp koo xam ne topp nga ko mën nga topp. Man yuti rasula faqad ataa Allah, ndaw lii ma yónni képp ku ko topp mën nga topp. Tegawaat ne ba ngeen ko toppee di ngeen jub, in tutiuhu tahtadu, soo ngeen toppee di ngeen jub. Da dellu waxaat ne leen ne lépp lu mu leen andil na ngeen ko jël, lu mu leen tere ngeen ko bàyyi. Ma aataakum rasul fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp ndaw lii ma yónni de lépp lu mu leen jox na ngeen ko jël, waaye lépp lu mu leen tere ngeen ko bàyyi. Xamal leen tamit ne mboolem lu ngeen bëgg ci lu baax li ko roy mi ngi ci moom. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axira. Kii nekk ndawal Yàlla yi bii nekk seen kanam de ngeen koy gis di ko topp, mboolem jikko yu baax yi rek mi ngi ci moom, kon bu ngeen ko da ngeen ko roy. Kon nag su boobaa kooku dafa laaj ay teggin yoo xam ne dañuy ànd ak moom, ndax saxaaba yi jamono amoon na niñ daan xoolee yéen sallallahu alayhi wa sallam, nañ ñu ko daan xoolee, am na ñu daan waxee ak moom, mu laa leen digal ñu si am xalaat wala ñu si ñu wala ñuy déng-déng. Misaal bi ñu ci joxe mooy sulhul Hudaybiya. Yonent saa sallam bi mu jugee Makkatu Madinatul Munawwara dem Makkatul Mukarrama, ne di ngeen dugg. Bañ ñëwee ba foofu noonu yéefar yi dikk andi seen charte, daan ne leen da ngeen di dellu Madinatul Munawwara ba at mii di ñëw ngeen door a delluwaat ak charte yëpp yañ ci teg. Yonent saa sallam daal di génn wax ko ñi nga xam ne ba julli ne leen watu leen te ñu dellu. Jullit ñi ñi mer, ñi jàq, mu digal leen kenn defut. Mu nekk loo xam ne amaana ñu am na si ñoo xam ne am na ci ñoom ñoo xam ne ndax am na si koo xam ne ñëw na si Abubakar Siddiq ne ko xanaa ñun nekk ñu si dëgg, mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa ñun nekk ñu si jaaxal, mu ne ko waaw. Mu ne kon lan moo tax nun nuy bàyyi? Mu ne ko yemal sa place. Mu ne ko nit ku si nekk day xam fi mu war a taxaw yem fa. Moom xam na lim, xam na li ko Yàlla digal, Yàlla xam na bu baax a baax lim def. Kon nag lam def war ñu see gaaral, war ñu see am leen benn xalaat wala benn xel mu ci teg wala benn xam-xam. Yàlla wàccuwaat nag ab saar ba boo xam ne nag léegi dafay yar nag jullit yi ne leen laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim.
Bu Yàlla waxee ak yonent bi, amul kenn koo xam ne sañ nga see wax beneen baat. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Su yonent bi, maanaam bu ngeen seen kaddu bu mu kawee mukk kaddu yonent sallallahu alayhi wasallam, ndax bu ngeen ko defee seen jëf amaana seen jëf daal di yàqu. Waaw. Nee na inna lazina yaxuduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika lazina imtaxana allahu qulubahum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim. Ñi nga xam ne dañuy wàcc seen kaddu bu ñuy wax ak moom, moo xam dañuy wax ak moom ci téléphone, moo xam dañuy wax ak moom bu ñu jàkkaarloo ak moom, moo xam lu ma doon, waaye dañuy wàcc seen baat. Ulaika imtaxana allahu qulubahum li taqwa, mooy ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala seen xol def na ci ak taqwa, tey ñun am nañ yërmande, am nañ njéggal. Nee nag inna alladina yunaadunaka min waraa'il hujuraat aktharuhum laa yaqiluuna. Ñi nga xam ne dañuy taxaw si bunt bi naan la eh Muhammad génnal, waaye wala ñu lay sàllalu, ñi si ëpp amuñu xel. Waaw, wala ñoo xam ne waxtu wu ci nekk fu ñu toogee rek jël seen téléphone kar kar wax kar woote la lu ñu mu ne loolu yëpp aktharuhum laa yaqiluuna. Walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim lakaana xayran lahum. Munte de bu ñu defoon nànk muñ ba nga génn ci ñoom, ba boo fatoo ñu xaar la, bu ñu ñëwee di la siyaare wala bu ñu ñëwee soxla toog xaar ba nga génn, loolu moo gën ci ñoom. Mu leen won teggin yi nga xam ne moo war a am. Mooy nag mu tegaat ne wa maa kaana lil mu'minin wala mu'mina ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum xiyara min amrihim. Bu Yàlla ak yonent bi sallam dogalee benn mbir, ñu wax ne lii mooy am, amul kenn koo xam ne war nga see andi sa xalaat, am nga see andi sa xel. Kon nag kon kooku di ñu jottali kàddu suñu borom, nga xam ne moom ci moom la Yàlla jaala yërmande ji ak njéggal gi. Gëm ko mooy gëm Yàlla, topp ko mooy topp Yàlla, wóolu ko mooy wóolu Yàlla, dëggal ko mooy dëggal Yàlla subhanahu wa taala. Yan teggi la ñu war a am pour ngir moom? Ndax kat Yàlla dafa ne in tutii'uuhu tahtadu, kii ba ngeen ko toppee di ngeen jub. Tey am na teggin yu ñu ko war a toppee. Sëriñ Tuubaa tënk ko ci ñeent, mooy sifaatu saadiqil muridi arbaatun nadamtu xawfa tiraar ba ci mu ne ñeenti jikko yi nga xam ne ci la ñu àndeek nit ku baax, moom mooy dinaa ko tënk ci ñeent ngir ragal ku woro. As-sidqu fi mahabbati cheikh, da ngay bëgg, da ngay dëggu ci bëgg gi nga bëgg ki bi nga bëgg ki nga xam ne moom nga àndal, sëriñ bi nga xam ne ñëw nga ci moom. Ndax laata ma lay wax ab sëriñ, Sëriñ Tuubaa néewoon na la waxtabiri rijaala qabla soxbatihim. Gaa yi Yàlla bala nga ànd ak ñoom na nga leen natt ba noppi. Doo leen natt su ñëw ndax ñoom mën na ñëw jaamu Yàlla, wala ndax ñoom mën na ñëw woor, wala ndax déedéet. Nit ki ñëw mu wax la, nga ñëw nga dégg ko, jaayanteeg moom, mu digal la nga def, mu tere la nga bàyyi. Nga gis yow ndigg ba nga ànd ak moom ba léegi, gis nga kat yow kii nga àndal sa jikko kat soppeeku na ci. Yow kat da nga nekkoon ku safaano, daan wax wax ju ñaaw, léegi génn nga ci. Newoon nga ku topp bànneex, léegi yaa ngi ciy génn. Nekkoon nga ku eñaan, yaa ngi ciy génn. Nekkoon nga ku soxor, yaa ngi ciy génn. Rëy mi ngi fe denc ci yow. Nga gis mboolem jikko yu ñaaw mi ngi dañ par benn benn benn, te ngay gën a jublu lu baax. Mu ne kooku nag mooy waaja. Soo baa nag lan nga def mooy na nga jël sa mbir yëpp jooy jox ko ko. Kon mooy as-sidq fi mahabbati ci ash-shaykh boobu Sëñ Tuubaa di wax, mooy ki nga xam ne bi nga ànd ak moom ba tey yaa ngi yëg ak dolli ko sa dëkkanteeg suñu borom, yaa ngi yëg dolli ko ak sa jikko yu rafet, yaa ngi yëg dolli ko, yaa ngi yëg tamit daw ci lépp loo xam ne safaan la. Mu ne su boobaa nag da ngay dëggu ci bëgg gi nga ko bëgg. Ki nga xam ne mooy Muhyiddin Ibn Arabi dafa wax ci téere bi nga xam ne Futuhatul Makkiya, di wax di melal safaan, maanaam melokaan yi nga xam ne dañoo bëgg waa ji nga xam ne ki nga xam ne moom la ñu àndal, wala ki nitu Yàlla bi nga xam ne moo nekk seen kanam di leen woo ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne muy woo melal seen melokaan. Mu ne na nga xam ne ñoom kat seen melokaan yi si ci mboolem ñi nga xam ne dañoo bëgg seen melokaan yi, buñ koy misaal, maanaam dañuy jël seen bëgg-bëggil gi yëpp jeexal ko ci ki nga xam ne moom la ñu bëgg. Muy benn mooy dañuy seey ci xadaraam, nga xam ne waxtu wu ci nekk ñoom ñi ngi teewal xadara ak sëñ bi, waxtu wu ci nekk seen xol ak seen xel yépp mi ngi ci sëriñ bi. Nee na daanaka sax mun duñu nelaw sax, duñ ko mën di def, ndax ne waxtu wu si nekk ñi ngi foog mboolem loo xam ne ay jàq-jàq la ñu ngi koy am, dañ koy nëbb ngir bëgg gi ñu bëgg sëñ bi. Nee na waxtu wu ci nekk ñi ngi xemmem ci gën lépp loo xam ne, wala ci lépp loo xam ne daf leen soxal, wala lépp loo xam ne daf leen andi ci seen yóbbu seen bànneex, lépp loo xam ne daf leen tax ñuy détu ñuy seen attention, wala li bëgg gi ñu am, wala cofeel gi ñu am ci sëñ bi, lépp loo xam ne daf leen soxal leneen lu jëm ci loola. Nee na waxtu wu ci nekk dañuy jëf ngir loola jeex. Nee na ki bëgg waxtu wu ci nekk Képp koo xam ne du ko dolli ci sëñ bi, wala képp koo xam ne du ko dolli ci ki nga xam ne moom la àndal jëm ci Yàlla, moo xam ku mu mën a doon, moo xam xaritam la, moo xam mbokkam la, moo xam ku mu mën a doon, waaye ànd gi muy ànd ak moom daf koy wàññi sëñ bi, ne kooku dafay dog ànd googa. Nee na lenn rek mooy féexal xolam, muy dégg kaddu sëñ bi, moom rek mooy féexal xolam. Waxtu wu ci nekk mën na jàq, mën na nekk ci jafe-jafe, waaye waxtu wu ci nekk lii moom kaddu sëñ bi bu ko déggee ki mu bëgg, nee na loolu dafay féexal xolam. Nee na tamit bokk na ci li nga xam ne tamit mooy féexal xolam, mooy waxtu wu ci nekk muy waxtaanee ki mu bëgg, waxtu wu ci nekk muy waxtaanee sëriñ bi, waxtu wu ci nekk muy xool li nga xam ne moom la bëgg, waxtu wu ci nekk muy xool lan li nga xam ne moom lay wattandiku la. Waxtu wu ci nekk yow lii sa yitti ak sa jëf mooy lu lay dolli ci war ci loola. Nee na waxtu wu ci nekk tamit moom li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg day jéem kéemtalaay kàttan ngir mu dëppoog li nga xam ne moom la bëgg. Waxtu wu ci nekk lépp loo xam ne sëñ bi digle na ko, ndigal gum lu mu mën a doon, nee na day def ci kéemtalaay kàttanam ngir dëppoog loola. Waaye nag waxtu wu ci nekk tamit mi ngi bàyyi wala mi ngi ragal ci ñàkk worma goo xam ne daf koy jëmale sëñ bi. Waxtu wu ci nekk mi ngi xool ci lépp loo xam ne ak ñàkk worma la, wala lépp loo xam ne ak ñàkk teggin la, doo koy wattandiku sa si jëmale ko ci sëñ bi. Nee na lépp loo xam ne daf koy yëkkati di ko jox sëriñ bi daf koy néewal lool, lu mu bari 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 bu ko jël di ko sëñ bi, nee na dafay nekk lu néew ci moom. Waaye nag lépp loo xam ne sëñ bi jël na ko di ko jox, nee na loolu daf koy réyal lool. Waaw, nee na loolu bokk na ci ki bëgg. Nee na lépp lu muy jox di ko jox ki mu bëgg, nee na loolu dafay ndaw ci moom lool, waaye lépp loo xam ne bàyyeeku na ci ki mu bëgg ñëw ci moom day nekk lu rëy. Nee na waxtu wu ci nekk day xool lan mooy ndigalu sëñ bi, lan mooy tax topp gi mu topp sëñ bi gën a dëgër ca lay ne. Waaye nag lépp loo xam ne tamit day tax boo ko defee mu wuuteeg li sëñ bi tere, nee na loolu daf koy baax. Nee na day denc ci bakkan ba mu set wicc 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 wicc. Waaw, du dara, du bëgg dara ci bakkanam. Waxtu wu ci nekk bëggam moom, maanaam moom amul luy bëgg, waaye waxtu ne bëggam nee na mooy bëggu sëñ bi. Te it bakkanam tàggat na ko ba nga xam ni moom lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko mu dëppoog li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggam. Waaye lépp loo xam ne sëñ bi tere na ko, boo donte sax bakkanam bëgg na ko, nee na loolu daf koy bàyyi. Kon nee na misaal la ci cofeel gi nga xam ne moom la nit ki di am ci sëriñam, nga xam ne moom maanaam nee na moom jëmmam amatut, moom jëmmam seey na, njabootam amatul, dara amatul. Li am mooy waxtu wu ci nekk li koy bégloo di ko di féexal xolam muy lépp loo xam ne ndigalu sëñ bi la. Li koy bégloo di ko féexal xolam mooy kaddu koo xam ne kaddu sëñ bi la. Mooy wax li koy bégloo mooy li muy jëf, li muy ndigalu sëñ bi jëm ci moom mu war koo jëf, neen loolu moo koy bégloo. Waxtu wu ci nekk buy liggéeyal sëñ bi da ciy ànd ak mbégte goo xam ne maanaam du ko yemaleeg dara. Nga xam ne sëñ bi bu joxewante ndigal lu war a liggéeyal wala liggéey gu mu ko war a liggéeyal wala mission bu mu ko war a doxal, nee na du ko yemaleeg dara dara dara. Nee na loolu cofeel la. Kon loolu tënk la ci baat bu njëkk bi, mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh, mooy bëgg gi nga bëgg sëñ bi da nga ciy dëggu. Te it loolu boo koy da nga ciy dëggu, teewam ak ñàkk teewam da ngay man ñoo yem. Waxtu wu ci nekk li ngay rëbb di ko xeeñtu mooy sëñ bi lan la bëgg nga ciy nekk. Moo tax Yàlla ne xul in kuntum tuhibbuuna Allaha, su ngeen bëggee Yàlla fattabi'u, na ngeen topp ki nga xam ne moom moo la Yàlla ndawal Yàlla, mooy yoon sallallahu alayhi wasallam, mooy ndaw gi nga xam ne moom la Yàlla yoon ci moom. Kon al sidqu fi mahabbati cheikh muy dëggu ci bëgg sëñ bi. Thumma imtisaalu amri haythu warat, mu ne nga topp ndigalam fu mu fi rote. Bépp ndigal boo xam ne wax na ko wala bépp ndigal boo xam ne joxe na ko, lu mu mën a doon, mu ne na nga topp ndigal loola. Ndax ci ndigal yi boroom xam-xam yi tasawuf bi dañuy wax ni ne doomu aadama bi waxtu wu si nekk Yàlla dina ko wax yi, waaye wax yi nga ko wax yi da koy jaarale ci sëñ bi, moom du ko mën a dégg ndax afa am xijaab yi nga xam ne moo dox diggante moom ak sëñ bi, diggante moom ak Yàlla subhaanahu wa taala, ndax xijaab yi mooy kiiraay yi dox diggante moom. Bu ko defee nag du mën a dégg li Yàlla subhaanahu wa taala di wax. Léegi nag sëñ bi ko koy jottali dina bëgg dugg ci dara, sëñ bi ne ko déet génn ci, dina bëgg def dara, sëñ bi ne ko bàyyil, dina bëgg wax dara, sëñ bi ne ko bul wax lii, dina am yitte jëf dara ñëw wax ko, gaaral ko sëñ bi, sëñ bi génne ko ci loola. Ndax amaana moom Yàlla xamal na ko ci mbiram loo xam ne moom xamu ko, ndax moom dafa am ay kiiraay yu dox ci moom, moom xamut, moom nit la koo xam ne xamul dara.
Sëñ bi nag moom Yàlla wax, Yàlla mi ngi koy dee xamal ko li nga xam ni moom moo xamal ko taalibeem bii nga xam, ndax nit ki bala nga koy mën a defar da ngay xam, Yàlla daf koy xamul lépp lu ci yow, xam ci sa démb ak sa tey, xam sa biir sa lépp, xam li lay jariñ ak li lay lor ak yëpp daf koy xam. Boo duggee ci lu lay jariñ, dana lu lay jariñ da lay digal loola. Lu mu mën a doon nag, donte sax danaan la demal nga feenee ngay dajale daal yi, demal feenee ngay nga taxaw fee te bu fa jógee, tëddal fii te bu fa jógee, toogal fii te bu fa jógee, demal fee nga dikkaat, kaam yoon la too jàngal del waxal benn baat rek nga di maanaam lu mu la mën a digal, lu mu mën a doon imtisaalu xaytu warat, lu mu mën a doon rek yow toppal ndigal loola. Ma aataakum rasulu fa xuzuhu, loolu Yàlla wax, ndawal Yàlla yi lépp lu mu leen digal na ngeen ko def. Waaw, lépp lu mu leen digal na ngeen ko def. Ibnu Dina ibn kii nga xam ne moom mooy Sha'rani dafay wax ne mu ne xoluk sëñ bi, yow murid bi, na nga xam ne moom mooy xadratullahi. Waaw, na nga xam ne buñ ko mënee mooy leeruk subhaanahu wa taala dafa représenté Yàlla ci Yàlla subhaanahu wa taala ci kaw suuf. Nee na xadratullahi ay àgg fa nag mooy xolu sëñ bi, waaye nag pour nga àgg fa mu ne xawaasuhu yi nga xam ne mooy ay yëgam sëñ bi, ay yëg-yëgam, maanaam lépp loo xam ne sëñ bi cëru doomu aadama daf koy bëgg. Nee na loolu mooy bunt bi nga xam ne moom mooy jëm xadratullahi, mooy jëm ci xadra sunu Boroom tabaaraka taala, mooy xolu sëñ bi. Lépp loo xam ne boo ko defee mu bégloo sëñ bi, wala lépp loo xam ne boo ko defee maanaam mu bégloo sëñ bi, da nga xam ne noonu nee na saa yoo ko def rek yaa ngi yegg ci xadratullahi subhaanahu wa taala. Nee na képp koo xam ne yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan di xool yow kat sëñ bi lan la bëgg, sëñ bi lu wax lii kat nga gis ni ah lii kat rafet na, yéene naa ko sëñ bi, lii kat bëgg naa ko, xaaral ma romb lii kat su ma ko jëndoo sëñ bi dina baax, lii kat defe naa yaakaar naa ne sëñ bi ci sëñ bi la gën a jekk. Dégg nga lu mu mën a doon yow ngay nattale ne kii kat su ma ko defee sëñ bi maanaam dina neex sëñ bi, nee na nga di ko koy def di ko jëf, nee na yow waxtu wu ci nekk yow yaa ngi ubbi bunt bi nga xam ne moo jëm xadratullahi. Mooy lépp li ngay def daal, lépp li ngay xam ne yaa ngi koy def di ko jëmale ci Yàlla wala ndigal yaa ngi koy topp jëmale ko ci Yàlla subhaanahu wa taala, nee na loolu suba yaa ngi àgg ci nga xam ne mooy xolu sëñ bi. Mu ne képp koo xam ne tamit yaa ngi jukk dem ci sëñ bi, na nga am yéene ngir gindiku ci moom. Bul jàpp sa bopp ni yow kat am nga foo toll ba sa soxlaatoo gi, waaye waxtu wu ci nekk saa boo jógee di ko ziyaare ji, saa boo jógee di jëm ci moom, li ngi nekk sa yéene mooy lan? Mooy da ngaa war a fas sa xol ni kat man damaa war a jug ngir dem ci ki nga xam ne daf may gindi, ngir def si man ki nga xam ne réer gi ma nekk moom ma ciy ginde. Yoonu subhaanahu wa taala yi nga xam ne moom ne waa na hada siraat mustaqiman, kii de ñëw ci man kat sama siraatu mustaqim mooy jëmm ji nga xam ne moom fi toogal Yàlla subhaanahu wa taala, kon nag damay dem ci moom ngir mu gindi ma teg ma ci siraatal mustaqim. Mu ne waxtu wu ci nekk saa boo jógee di ko siyaare ji na nga ànd ak sa xol ci loola. Nee na nag képp koo xam ne nag yow da ngaa dem ba nga xam ne kat yow ah ñii nga kat yow soxlaatoo kat sëñ bi di la yar ndax ma matale nga sëkk, nee na sa lépp mat na, soxlaatoo ko, nee na yow subaa nag mooy ki nga xam ne mooy kii alku, donte sax dara du ko jariñ moom, donte mbooleem ñi nga xam ne ñi jinne yeeg jaamu yi seen jaamu doon bu ñu ko jëloon sax di ko pesé, nee na amul leen du ko si jariñ, ndax moom jàpp na ne fi mu toll nii àgg na fi mu war a àgg foo xam ne soxlaatul li nga xam ne moom mooy hidaaya, ku koy gindi ci Yàlla subhaanahu wa taala. Te waxu ci nekk nit ki dafay soxla ku koy gindi ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne kon na nga xam ne su fekkee ne xam nga ne yow sëñ bi diggante sa waasta mooy ki nga xam ne mooy sa wasila, sa diggante su mooy sëñ bi. Mu ne kon na nga xam ne kon waxtu wu ci nekk di jël li nga xam ne moom mooy ndigal yi di ko def ak di topp ay ndigalam, nee na waxtu wu ci nekk yow ci loolu nga war a, ndax waxtu loola sa texe gu sax dàkk na ci loolu ci la nekk. Ndax yow comme tey xamuloo, moom moo xam, moom moo la wax nga dégg, mu digal la nga def, nga gis ci loolu mu la digal, gis ci ay jeexital yu am ci moom. Kon nee na mbooleem lu mu la digalati rek bul ci am benn sikk sàkk, te lim la digal bu ci xool, donte sax yow jàng nga ba xam mboolem loo jàng lu mu mën a doon yi, jeexal nga téere yëpp, waaye nga ñëw mu digal la loo xam ne wuute na ak yow li nga jàng, soobaa yow bu jëfandikoo sa xel, bu jëfandikoo sa xam-xam, bu jëfandikoo sa xol, li nga jëfandikoo mooy kii digal la nga topp ko. Ndax bu doon loolu la, saxaabatul kiraam yi duñ topp Yonent sallallahu alayhi wasallam, ndax saxaaba kiraam yi ñoom amul kenn koo xam ne Yàlla moo wàcc ne gëmal Yonent sallallahu alayhi wasallam, déet, amul kenn koo xam ne Yàlla wàcc na ne leen toppal Muhammad. Yonent dafa ñëw ne leen Yàlla moo ma yónni, ñu gëm ko, mu digg leen ñu def, ñu gis jeexintal, am ñu weddi, waaye amul kenn si koo xam ne yow li yéen sam li mu lay wax am nga ci firnde. Alxuraanu karim ji mu lay wax, alxuraan karim baatu arab la, Seen arab day ñëw wax ne Yàlla subhaanahu wa taala, Jibril wàcc na ci man, yónni na ma, nee na Yàlla subhaanahu wa taala nee na lii ak lii ak lii ak lii. Saxaaba yi gëm, saxaaba yi gis ñu Jibril, dégguñu ko, xamuñu nu mu mel, waaye ñoom lii ñoom gëm nañ ko, doyloo nañ ko te jàpp nañ ko te amuñu benn sikk sàkka ci mu leen wax. Bu doon fekkoon ñoom dañuy topp naan ah ñun kat Tawraat li la wax wala Injil li la wax, su boobaa ñoom kon dañuy dem topp Tawraat, topp Injil, dañuy topp Tawraat, topp Injil. Waaye nag su boobaa ñoom lañ leen digal mooy kii kat andi na, kii wax na leen topp leen, bay digal na leen def leen, tere leen, bàyyi leen. Beneen mooy bul gaaral dara ci moom. Lépp loo xam ne wax na la ko wala lépp loo xam ne digal na la ko, maanaam boo ñëwee ci moom wax ko mu wax la, yow li nga xam ne moom la la war a wax moom nga war a jàpp, moom nga war a téye, waroo ci dugal sam xel, waroo ci dugal sa xalaat, waroo ci dugal xalaatu keneen. Donte digal na la nga xam ne yow kat nga gis ni ah gis ne yow sa xel lii moo jàpp, lii moo gën a rafet wala lii moo gën a jub, yow li nga jàpp jubul, li sa xel jàpp rafetul, li nga téye baaxut, yow li mu wax moom moo baax. Maanaam du amul salabul ixtiyaar, nga xam ne yow da ngay génne cag tànneef. Wa maa kaana li mu'minin wala mu'minatin izaa qadaa Allaahu wa rasuluhu amran an takuuna lahumul xiyara min amrihim. Jullit ñi amuñu, war ñoo am tànneef bu Yàlla waxee ak ñoom sallam ne lii laa bëgg, war ñoo am benn tànneef. Seen tànneef mooy leen, mooy li Yàlla tànn. Loolu la leen, loolu mooy li nga xam ne ndax fi mu toll nii ñu si bëri dañuy jàpp ne diggante sëriñ ak taalibe dañuy jàpp ni lu bees la, waaye nekkul lu bees. Loolu moo yàgg am diggante Yonent sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. Jàppal ni sëriñ la ak taalibe dañoo ñëw, dafa ñëw ne leen nekk seen biir, màgg màgg ci ñoom ba mu xëy am 40 at, Yàlla subhaanahu wa taala yónni ko, ñu xam ko, xam ni ki may baayam, xam ki may yaayam, xam ki may bàjjanam, xam ki may bàyyi taxam, xam lépp ñu xam ko ci moom. Mu xëy xëy ne leen Yàlla mu yónni, ñu am ñu ko gëm, am ñu ko weddi. Ñu bëri dañ ko weddi, ñu tuutee ko gëm, ñu tuuti ñoo gëm ci li nga xam ne moom lañ leen wax. Bañ ko gëmee nag, ba nga xamee ne topp nañ ko, Yàlla subhaanahu wa taala nag daal leen ne leen képp koo xam ne topp nga ko di nga jub, waaye nag képp koo xam ne nag weddi nga ko, ëllëg yawmal xiyaam bu mu weddi, bu mu ŋàññ ku lu dul boppam. Te loolu moo leen ko wax, maanaam moom kaddu gi si wàlla moo ne Yàlla subhaanahu wa taala wax na la, wax na ma, moo ne Jibril sama feeñ na si man, te ñoom gis ñu ko, waaye tamit gëm nañ ko, dëggal nañ ko. Lépp lu mu leen digal ñu ko def, waxtu wu ci nekk ñuy jël seen alal, jël seen addiya. Ndax Yonent sallam mosoon naa woote ne képp koo xam ne Tabuk xare bu amoon, jullit ñi amuñu woon dara, mu wow loolu te ñu waroon dem xare ji, dara amuñu ko. Yonent sallam daal di woote ne képp koo xam ne sama mbég, sama mbégte mooy sama mbég, mooy sa mbégte, ndey lépp lu na nga andi li nga xam ne moom la ñuy laaj. Daal ne Abubakar Siddiq dem andi li nekkoon ci këram, Omar xaaj alalam andi, Osman moo leen lam jëlee woon fi nga xam ne moom mooy ci commerce ba, ñëw jox ko ki nga xam ne mooy sallallahu alayhi wasallam. Ngir lan? Ngir ni kat ñoom ndigal jot, ndigal wadd na, tey dañoo war a dem xar yi te dara amu fi, kon nag faaw ñu waajal. Mboolem saxaaba yi génne seen alal, ku ci nekk di nga am, génne ko ñëw joxe ko. Kon ñoom joxe woon nañ seen bakkan, joxe woon nañ seen alal ngir kan? Ki Yonent sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag moom moo am, moo amoon ginnaaw ba tamit moom moo am ci gaa yi nga xam ne moo ñëw, mooy képp koo xam ne ñëw na da nga koy dëggal ci li mu woote bëgg gi. Ñaareelu mooy da ngay topp ndigalam. Ndigal nag bu ñëwee lu mu mën a dëppoog nag sa xam-xam, dëppoog nag sa dëppwul ak moom, dëppoog nag sa bakkan dëppwul ak moom, dëppoog nag sa bakkan dëppwul ak moom, yow ndigal la da nga ko war a jëfe ci saa seen da nga ko war a jëfee. Salabul ixtiyaar, boo ñëwee ci moom mu digal la, amuloo lenn, yow amatoo ak tànneef. Sa alal fi mu toll nii fa war, li war am mooy sa alal lu mu la ci digal loolu ngay def, lu mu la ci tere loolu ngay bàyyi. Ndax yaa ñëw ci moom ne ko sama alal yaa ko moom, yaa ñëw ne ko sama njaboot yaa ko moom. Kon nag lu mu la digal sa alal loolu nga war a def, lu mu la tere sa alal loolu nga war a bàyyi. Day yegg sax ba nga xam ne yow li ngay sa alal ji balaa nga si jëf dara nga ñëw laaj ci moom digal ba mu wax la ci lii nga def ak lii ak lii. Ndax salabul ixtiyaar waroo am benn tànneef, ndax yow li ngay dugg lépp lu mu la ne nga dugg ca loolu moo baax, li mu la dugal loolu baaxul. Beneen ni mooy nga bañ a gaaral ci moom dara. Ñàkk gaaral gi mooy lan? Nit ki nga xam ne dafa ñëw ci yow nga ne ko kii kat mooy sama sëriñ, mu def loo xam ne yow sa xel attanu ko, bul doxee. Ndax Alxuraan karim dafa ne mu loo gis rek jox na ci misaal diggante Moussa ak Xadir. Moussa Kenn yónni gu ko woon bi muy ànd ak yonent Yàlla Xadir. Daf ni mu bëggoon mooy fàttu moom xeetu Yàlla subhaanahu wa taala xeeñoon na ko ba tax mu waxtu wu ci nekk mi ngi xëy képp fépp foo xam ne mën na fa amee Yàlla mu dem fa. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko am na benn jaam, suñu benn jaam boo xam ne ànd na ci moom ak yërmande, mu ànd ak moom, dana ne ko lépp lu ma def bu ci wax dara, lépp lu ma def bul gaaral. Mu ànd ak moom ñetti àndoo yi mu ànd ak moom yëpp, Alxuraan di wax ni ne kii Yàlla andil na ko xam-xam, ndax Yàlla moo ne ko min ladunaa rahma, xam-xam bu bàyyi ko ci moom. Moussa ubbi Yàlla ubbi ko ci wàllu googa, xamut li kii li muy def, te li muy def lépp lu jub la, lu wér la. Alxuraan wax na ko, nekkul loo xam ne nit jaay na ko, waaye Alxuraan moo ne am na jaam boo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala andi na ci moom ak leeram, mu ànd ak jaam boo xam ne bëgg na ci, bëgg na xam dara, mu koy wax waxtu wu ci nekk muy def loo xam ne kooku bu ñu doon teg di at doomu aadama di attee dañ ko war a rey baa ñu am daan yi ci kawam. Muy def yooyu Alxuraan di ko wax, mu koy def Alxuraan di ko wax, di ko dëggal. Kon muy wax Alxuraan di wax ni kon wér na ni nit ki bu ànd ak Yàlla, su bu ànd ak nitu Yàlla, la mu war def muy rekki tànne fa. Ñaareel mooy du gaaral dara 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 ci jëfam. Lépp lu mu bu génnoon fii tey soppi ak solom, yow dara warul jóge ci sa gëm-gëm. Su génnoon fii tey wax ne wax ñëpp wax benn wax, mboolem ñëpp mu wax, moom mu wax leneen lu maanaam dëkk bi ñëpp di wax benn wax, mu wax lu wuuteeg loola, donte sax yow wax jooja jàpp nga ne yow ci yooyu mooy li wér, yow fi mu toll waroo gaaral, ah sëñ bi ni mu waxee nii, déet, sëñ bi sa yoon nekku ci, sëñ bi ni mu defee sa yoon nekku ci, sëñ bi ni mu toogee sa yoon nekku ci, sëñ bi ni mu waxee, maanaam yow amul lenn loo ndax fi mu toll nii, ndax li fekk yaa ngi gaaral dara wala li fekk yaa ngi teg dara sa xel wala teg dara, su boobaa jëriñu doo ko mën a def, ndax su boobaa yow kii kat amoo ci moom confiance, wóolu woo ko, amoo ci moom yaqin, ndax ki nga wóoluwul mënu laa jëriñ. Faw nga am ci moom yaqin dëgg ne lépp lu mu def, lu mu wax mooy wér, lu mu def moo wér, melokaan bu melokaano moo wér, taxawaay gu mu taxawaay moo wér, réaction bu mu def mën def moo wér. Su ñëwee, boo ñëwee mu ne la diw sàngam toogal, toogal nee, diw sàngam yow toogal nii, waruloo am sa benn xol benn ñiig ñiig wala ngay am den wala am nga am loolay seet. Boo ñëwee ci mu ne la Serigne Bara Ndiaye, yow kat oto bii maa la ko may. Boo ñëwee mu kee mu ne la ko yow kat dëgg fi Yàlla sa xol tudd turu Yàlla wi, waruloo am benn lenn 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 loo xam ne sa xol mi ngi ci nekk niig niig, ndax boo ko amee rek doo jariñu, ndax moom moo xam li tax mu def ko. Gannaaw ba néegi yow jël nga jox ko sa lépp te wóolu nga ko, kon yow lu mu defate leneen, lu mu waxate, lu mu defate, yow waroo ci am benn deng-deng. Soo ñëwoon ñëpp ñëpp wax benn wax boo xam ne xam-xam wax na ko, maanaam yow téere bi lii la wax, lii la wax, sëñ bi ñu laaj ko ci question mu tontul yow li nga wuuteeg li nga xam ne moom nga xam, yow waroo am bi lenn deng deng loo xam ne yaa ngi koy gaaral ci wax jooja, wala nga ci jéem la seet, wala ngay gëstu naan sëñ bi li wax xaaral ma gëstu ko ndax wér naa ko wala wérul. Yow bu sëñ bi lu mu wax loolu mooy wér, lu mu def moom mooy dëggu, ndax loolu mooy loolu la ñu Yàlla digal, ma aataakum rasul, ndawal Yàlla bi lu mu wax, ndax ñu duñ leen wuuteeg yoon sallallahu alayhi wasallam, ndax benn mission rek la, mooy ak jubal, ak jubal génn ko ci réer jëmale ko ci nga xam ne moom mooy ak njub. Kon nag ki nga xam ne mooy teg foofa waroo koo gaaral, waaye tamit waroo def lenn loo xam ne day tax. Waaw. Kon nag ñeent yooyu nañ ci gën a taxaw bu baax a baax, ndax moo amoon démb, moo am tey, te mooy jëriñ te jamono yii di ñëw. Kon nag Yàlla na ci Yàlla gën a dëgëral, Yàlla na Yàlla gën a may ay teggin yi nga xam ne mooy tax ñu ànd ak nitu Yàlla. Waaye tamit su ma bu ñu ko defee tamit Yàlla na ci Yàlla day gàttanu ak tawfeexam ak taysiram. Wa ma zalika ala bi aziz. Wassalaamu aleykum wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Mor, wax dëgg Yàlla tomb bi moom mat naa mottali bu baax, ndax xam naa ne li nga ci wax bari na lool, waaye nag des na lu bari, ndax lu ci bari danga koo junj rek, moom dana mat a leeralaat ba mu gën a leer. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu déggee ak topp gi, ndax moo ñuy jariñ. Ndax ñeent melo yi nga doon waxtaanee moom la Seexul Xadim wax ne ab taalibe moom lay war a mel. Fii ak melagu ko rek dañuy wax ak murit nekkagut ci moom, waxuma la bay àgg ci saadiq, ndax saadiq ga moom fa muy amee mooy ñeent tomb yi nga mooy nga matale ko sëkk. Xam ne moom ñeent tomb yi benn bu ci manqué amul rek, fii ak ñeent yi moom amagut doona goo murit, waxuma la bay doon murit saadiq. Kon nag Yàlla na ci Yàlla dimbale ci ñeent tomb yi, déggloo ñu ko te jariñoo ñu ko. Tomb yu mat di waxtaanee daal la, xam naa ne moom dana jar ñu waxtaanee waat bu mu gën a leer incha allah. Xëy na jotaay bee xaw a gàtt rek. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetluwaat teewaay bu baax a baax a baax. Kon nag ñu ngi yemale foofu jotaay bi rek, suba ak jàmm incha allahu taala.